Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Dogalub opposition bi di boycotté ñëwu premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale lañu yéenekaay yu bari xëy yeggee alxamisub tey ji 10 fan weeru avril atum 2025. Sud Quotidien ne moom premier ministre tey jii la waroon a dem Assemblée nationale dajeek député yi ci question d'actualité, maanaam waxtaan ak ñoom ci li lëmbe réew mi, ñu di ko laaj muy tontu moom ak gouvernement wam. Waaye opposition parlementaire bi, maanaam député yi opposition bi, yéenekaay bi ne dañoo jël dogalub boycotté ko, ne duñu ko fekke, waxit la ko waral. Sud Quotidien ne waaye bala nga ne naam ne fa, ndax majorité bi, maanaam waa Pastef sax, dàq nañu ndaje mooma premier ministre waroon na dajeek député yi. Walf Quotidien jàpp ca ne Pastef daa déjouer plan opposition bi, maanaam dañoo lal seeni pexe ba noppi, ñi farak nguur gi ñëw lalli ko. Les Échos ne maa leen di wax li opposition bi meree Ousmane Sonko ba fas yéene boycotté question d'actualité googa waroon koo indi Assemblée nationale. Journal bi ne banqal sa baaraam bi ci njëkk, Aïssata Tall Sall ak ñamu àndal neenu Ousmane Sonko daal bu dikkee Assemblée nationale du fa def lu dul xasteeg defante. Ñu ne booba lépp exercice parlementaire nga xam ne bu ama am solo la, meeting politique lay mujjee doon. Laas ne moo taxit opposition bi neenu fasunoo yéene teewee booba lépp question d'actualité bu waa Pastef dàq ba 14 weeru avril, maanaam altine bii ñu dëkkmal. Ca Vox Populi, député opposition booba naan boycott bi nag du luy sax, danañu delsi ca Assemblée nationale bu nu jubbantee yii ñu leen ŋàññe. Yéene kaay bi ne yemuñu sax ci Ousmane Sonko, ndax président Assemblée nationale El Malick Ndiaye dal nañu ca kawam, ndax neenu moom El Malick doo xam ndax njiital Assemblée nationale la militant politique la ci commentaire yi muy def. Question d'actualité bi Ousmane Sonko waroon a def ci Assemblée nationale tey, yéene kaay bi ne dàq gi mu ko dàq moom premier ministre mi ngi ko teg ci génnuk àdduna xalif général des Layènes Thierno Alassane Sall, ma ngay lim nanu violer règlement intérieur bu Assemblée nationale. Dogal booba di dàq janoom ak député yi tey, Tribune da caa gis ne Ousmane Sonko mucc na ci boycott opposition parlementaire bi narutoon a teew tey ca Assemblée nationale. Assemblée nationale googa, ca Point Actu, député opposition bi naan Ousmane Sonko na mu fa duggee dafa ëpp, ndax bu fa dikkee du yem ci laaj ak tontu gi war a dox diggante gouvernement beeg député yi, waaye meeting politique la fay nekk di dal ci kaw seeni wujju ci wàllu politique. Ca L'Indépendant, opposition bi ne du loola dong sax, waaye moom premier ministre it buy jàpp question d'actualité day fekk mu am actualité boppam, maanaam lim bëgg a waxtaanee képp a koy indi ca boobaleb assemblée. Te Source ayit loola lan wax, ñu ne moom Sonko daal actualité boppam képp a koy indi ca boobaleb assemblée, ndax ñu ne weeru février ba mu fa ñëwee daa fekk mu bëggoon a wax lu ko neex ci rapport Cour des comptes bi. Weeru avril bi it ñu ne bu fa bëggee del si dara indiwu ko fa lu dul loi interprétative, loi d'amnistie bi nu wote. 2 minutes pour lire l'essentiel ne mën naa bañ a doon loolu rekki, ndax booba lépp yéenekaay bi ma nga naan ñëw premier ministre ca Assemblée nationale ndax du mooy antichambre dialogue national u 28 weeru mai bi, maanaam ndax question d'actualité booba du wàccaay jëm ci dialogue bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote. Waaye lum ci mën a doon, Le Peuple Quotidien ne opposition bi yépp ànd nañu defaw say fas yéene jàkkaarloo nguuru Pastef ca Assemblée nationale. Journal bi ne seen jéego bu njëkk mooy boycott bi ñu boycotté question d'actualité bi fa waroon a indi premier ministre tey. L'info ne waaye ñooy minorité ba ñu gën a néew ñooñaa boycotté Ousmane Sonko, dal ci kaw El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko lanu fekk ci xët gu njëkku Réew mi Quotidien. Journal booba ne l'opposition enfin unie face à Sonko et Diomaye. Yéene kaay bi ne opposition bi yépp mujjee na noo joxante loxo ngir janoog Diomaye ak Sonko. Loola soxal loi interprétative, loi amnistie bi, journal bi ne songu nanu ko ca Conseil constitutionnel. 23 député, yéene kaay ba ne ñoo kalaame ji booba lépp loi ca Conseil constitutionnel. Ca journal booba it opposition baa ngay jiiñ nguurug Pastef ne daa jël Assemblée nationale soppi kaw agence de communication wu gouvernement Ousmane Sonko. Ñu des ak loi Amadou Ba bi opposition bi kalaame ji démb ca Conseil constitutionnel. Les Échos ne 13 député yu takk wàllu yi, 10 député non inscrits yi wàllu si nañu leen. Ñu ànd sàkku ci Conseil constitutionnel mu jàngat booba lépp loi te wax ne méngoowul ak constitution bu Sénégal, maanaam na ko neenal. Xeexub opposition booba ca Assemblée nationale nag, Le Quotidien daf caa gis couple bu doy waar, muy couple Thierno Alassane Sall ak Aïssata Tall Sall. Yéenekaay bi ne seeni baat bokk na ci yi ñuy gën a dégg ca pencum ndawi réew ma. Ñuy janook Pastef mi fa ne faax am fa majorité bu ko may lum bëgg a dogal dogal ko fa. Gannaaw rapport Cour des comptes bi nag, justice a war a dogal. Lii le premier président Cour des comptes xamle ci yéenekaay yu bari, bokk ca Laas ga muy xamle ne dossier yu bari jébbal nañu ko procureur général. Ca Vox Populi, moom Mamadou Faye, premier président Cour des comptes yi, nee na ay poursuite pénale ak poursuite financière, maanaam topp ñi ci wàllu yoon, topp ñeneen.
Ña bañu fay danañu ko def te dossier yu bari mu ne yónnee nanu ko. Lu jëm nag ci wàllu enquête yeeg nanu koy doxale, nee na loola liggéeyub justice la te justice daa am timing boppam, maanaam waxtu boppam. Chambre de discipline financière it nee na la ko war dana ko def, dossier ya ko soxal dana ko càmbar ba lépp lu mu ca war a def mu def ko ca. Mu ne it polémique bii am ci Cour des comptes bi, ñoom gisuñu ci benn jafe-jafe. La ñu jàpp kay mooy ñoom ñoo war a jubbanti seen communication, gën a it communiquer ba lépp gën a leer ci boppu askan wi. Contradiction bi it mu ne respecté nañu ko diggante Cour des comptes ak ministère des finances. Waaye beneen contradiction bi ñuy wax, maanaam diggante ministère des finances ak kilifa yi ñu tuumaal ca yooye lépp rapport, mu ne du ñoom Cour des comptes ñoo ko war a def. Càcc ga amoon ca trésor, yéene kaay booba ne ñu jàpp nañu ko nu njort ne moo ko def. Journal bi ne Grand Dakar lañu ko tegee loxo, moom xale bu góor bi am 27 at te dëkk ca Rëbës. Libération ne du moom dong, ñaari nit sax lañu njort ne ñoo takk ca loola, waaye kenn ki lañu jàpp. Yéene kaay ba ne enquête ba nag ma ngay wéy. Beneen enquête bu nu yéene kaay booba di xamal mooy lu soxal mbiram gone gañ doon dóor dóor yu metti ya ca Ndar te vidéo bi tooyal xol yu bari. Journal bi ne gone googa am 15 at, kaabal lañu ko doon dóoree dóor yu yàgg te metti ca kër ni jaayam. Journal bi ne ay gaañu gaañu yu bari nag nemmeeku nañu ko ci digg ginnaaw gi, waral ay moo récupéré ko moom gone googa ngir taxawu ko. Kenn ci nijaay mi nag di Abdoulaye Jaxate mi am 35 at te doon ko dóor, Arona Wade mi am 24 at ak Leyti Njaay mi am 23 at te nu teewoon ko. Journal bi ne ñoom ñépp police tee na leen di wéyal enquête ba. Ñañu tegagum loxo, maltraitance et sévices corporels sur un enfant mineur la ñu leen di toppee. Yoor yoor bi waxtu woo mel ni ku naan kiñ nar a topp kay mooy El Hadji Dia, conseiller municipal bi teg loxo ci 40 000 mètres carrés ca Tivaouane Peulh. Journal bi ne loola 266 parcelles yuy enseignant moom. Intendant colonel bii di Babou Faye moom critique ne ba ko benn waxtu desee ngir mu dem retraite ca la ñu ko tabb général. Tax journal ba ne Bamba maase na ndax moom ak ñam bokkaloon promotion ca ENOA seeni avantage yu général la ñuy yor ba faaw. Yéene kaay bi ne moom intendant colonel booba ma nga génne ca huitième promo bu ENOA. Aminata Touré mi génne woon ci lànguk Macky Sall, tey mu farak Jomaay ak Sonko di leen waxal seeni baax baax. Le Dakar waa ca moom la xëy fësal li mu tuddee les deux faces de Mimi, maanaam ñaari xarkanamu Aminata Touré yi. Point Actu ne Aminata Touré mooma sax dugguk Macky Sall ca conseil bu fondation Mo Ibrahim nee na poisson d'avril la ko jàppe woon, maanaam i naxe mbaay. Moom Mimi muy laaj ca booba lépp journal naka la Macky Sall mënee dugg ci fondation de bonne gouvernance waxtu wiñ naan nëbb na borub 4000 milliards ak yu teg ci réewam. Scandale yu bari it bokk ci scandalu Covid bi mu wàcc ko fi. Mimi ne yoo yaak yeneen nag tax na Macky Sall moom kenn warta tudd bonne gouvernance di ko tudd. Waxtu woowa enquête ma nga ca Madiambal Diagne, Hamidou Anne ak Yoro Dia. Journal bi ne ñooña fipp la ñuy def ci seenub mbind. Yéene kaay bi ne ñoom ñett ñooña nag ku ci ne am nga sa style, waaye benn jubluwaay la ñu am di dal ci kaw nguurug Jomaay ak Sonko. Journal bi ne xeex booba ñuy xeex, yéene kaay bi sax yegg ba ci tuddee ko fipp di rébellion, ma ngay amee ci ëttu tasukaay xibaar yi. Enquête teg ci ne Yoro Dia mooma, Hamidou Anne ak Madiambal Diagne jiite wuñu benn coalition politique, waaye nag seeni kàddu moom luy déranger la te itam luy joxoñ yoonu xeex bi ñuy xeex ak nguurug Jomaay ak Sonko gi la. Moom président Jomaay, Vox Populi ak yeneen yéene kaay ñuy xamal ne démb ca conseil des ministres sàkku na ci ñu xoolaat wàllu wér-gu-yaram, politique publique de santé bi, mu ne nanu ko jubbanti, réforme yi nu ci war a defit ñu jeexal ko ci nu mu gën a gaawee, tàmbali koo doxal ngir gën a ñoŋal paj mi. Sud Quotidien ne lu jëm ci wàllu civisme ak citoyenneté yi, démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca conseil des ministres sàkku nañu gën koo dooleel. Critique ne santé mentale di wàllu wér-gu-yaram ci xelit def nañu ko priorité démb ca conseil des ministres ba ndax waxtaanee nañu ko fa. Yéeni kaay yépp daanaka ñoo xëy wax ci génnuk àdduna xalif général des Layènes. Source a ne Sénégal ñàkk na ku doon jëmbat jàmm. Le Soleil ne njiit dëgg kay moo làq, muy Serigne Mouhamadou Mactar Thiaw Laye mi yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye def na ca moom seede gu rafet niki premier ministre Ousmane Sonko. Mamadou Lamine Thiaw Laye, journal bi ne mooy xalif général des Layènes bu bees bi. L'Observateur it xëy ci xalif général bi nelaw guddik talaata jàpp àllarba di Serigne Mactar Thiaw Laye. Journal bi ne faaruk Yoof ba fay moom xalifa bi. Yéene kaay ba ne kilifa diine yu bari, kilifay aada, kilifay politique ba ci waa jàngu bi, ñépp yëkkati nañuy seede jëme ca moom, muy ay seede yu rafet jëm ci noppeem, xam àddunaam, waaye it njiit gu mat gi mu doonoon. Journal boobaak yeneen it yëgal ñu ne Moustapha Niass mi jiite woon ba fii ñu tollu AFP fas naa yéene joxe lengey ci congrès AFP bi ñu jàpp samedi. Vox Populi ne ñu ngi jëm nag ci tabb ay ndaw ngir AFP mooma méngoog ni réew mi doxee tey ci wàllu politique te ay ndaw gën caa ràññeeku. Ndeye Khady Ndiaye mi bokk ci ñi gënoon a ràññeeku ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, Direct News moom la xëyee tuddee ko grosse épine dans la marche du projet. Journal booba gis Ndeye Khady Ndiaye kon ni aw dëj ci tànku projet Ousmane Sonko bi. Pape Ibrahima Faye mi jiite gayndey Sénégal yi am 17 at di U17 yi, waxtu woowa ci Record ma nga naan dama xiif, dama bëgg a gañe dara. Point Actu moom di nu yëgal ne PSG moo gañe Aston Villa démb 3-1 ci quart de finale Ligue des champions bañ doon jongante. Booba lépp Ligue des champions yi, Tribune Sport ca la ñu yóbbu ne Barça daan na Dortmund. CNG waxtu woowa di jubilé ca la Dakar. Waay yéene kaay bi ne Ndax lu mësta ama am mooy ay mbër bëri nañu ba noppi te dagguñu ca xaalisu kenn. Ñun ca la ñuy taxaw, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.